Kenn du xam lu mu doon. Nga jóge ci loolu, forme bi ñuy jullee, am na ñoo xam benn minute dañ ci bëgg a julli ñeenti rakka, maanaam di cof, di cof comme ni ginaar di cofe. Xam nga loolu dafa garaaw. Di cof comme ni ginaar di cofe. Amoo benn patience booy am pour mën a dëyoog sa borom subhanahu wa taala. Soo fa jógee mën nga dem ca banque ba di fayeeku. Étudiant yi léeg nga romb leen Ecobank, sëñ bi, fa la ñuy yeddu taxaw 2 heures de temps, 3 heures de temps. Mën nga taxaw foofu di xaal benn bourse, mën naa am sax du mat 50 000, te julli mënoo faa am 5 minutes. Sa bourse bii moo la gënal sa borom. Bourse 4 heures de temps mën nga koo taxaw, sëñ bi. Léeg-léeg da nga leen di romb ci Ecobank, da nga leen di yërëm, dañuy xëy di taxaw ba ngoon, te yow boo jullee doo fa mën a def 5 minutes. C'est-à-dire loolu problème mu dégg la ak problème mu yëg ak problème mu gëm. Ala kulli xaal,